Merci beaucoup, Cheikh Bara.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi fi teew ñëpp ak ñi topp fuñ mën a nekk ci àdduna bi. Di wax ñun suñ kàddu jërul sax muy bari, parce que suñu kilifa ñun ñëpp di honorable député Ayib Daffé mi ngi fi teew te jël na kàddu ba pare. Ñun liñ ciy wax rek lu tuuti la, mooy am na loo xam ne gor dong moo koy def, mais am na loo xam ne góor dëgg moo koy def. Gor mooy wax ne bu ma amee nangam dinaa def nangam, loola jot mu def ko nam ko waxe woon, loolu gor a koy def. Mooy li président Ousmane Sonko def, wax ne bu ma jotee ci réew mi, loi bi may njëkk a dugal de lii muy affaire homosexualité ci lay bokk, nam ko waxee woon mu def ko, kon kooku gor la. Waaye daa am loo xam ne nag góor dëgg moo koy def, mooy fekk fii armée français depuis 1917 mu nekk fi, nga ñëw jàkkaarloog ñoom ne leen jël leen seeni bagage te dellu, Sénégal day moom boppam ci wàllu armée. Loolu góor dëgg a koy def. Waaye ku ne xam na ne homosexualité nekkuñu nit ñu tëddi nelaw, ay lobby lañ am doole, li ñuy def mu jaral leen. Góor dëgg mooy defarub loi, mënoon na làqatu ci député yi, mënoon na ma koo jox man ne ma porter loi bi, bu ko defee ñu naan loi Bara Ndiaye, mu naan sama yoon nekku ci. Waaye dane fang ne loi bi sama loi la, maa ko assumé, wate leen lu ma ci fekk ma jël. Waaye di ko wax ne ko nag Ousmane Sonko doo ñu gën a gore, dara du la ci fekk, wala bala la cee dara fekk dina jaar ci kaw sénégalais yépp doog a yegg si ci yow. Di laaj nag tey jii ana député opposition yi nga xam ne ñoom dañuy tararari, lii da leen a ñorul wala. Ci loolu laay jaar di rendre hommage koo xam ne mënuñu def lii ba mu jàll te xel yi demul ci moom, muy imam Alioune Badara Ndao. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leeram. Di nuyu suñu oustaz Aliou Sall, moom lii moo ko tàmbali woon, mook imam Babacar Sylla, oustaz Makhtar Sarr ak Babacar Mbuub di ko ci jàmbaare, ak Mansour Mbuub ak ñeneen ñëpp ba ci 10 000 problème sax ñu ngi ko ci rendre hommage. Parce que nag xeex bi yàgg na fam tàmbalee du tey. Kon bu egsee fii rek ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag am réew nag xeex homosexualité dafa bokk ci lii fondamentaux valeurs yi réew mi dafa bokk ci loolu. Waaye nag doon as gor ba doo wor, loo wax ak gor ñi ànd koog ñoom nga respecté ko, ci valeur yi réew mi la bokk, nañ ko fonk. Sénégal nañ moytu wor, nañ moytu doon kilifa ñi teg la ca kaw ne la yaa jiite ñëpp te rusoo wax loo xam ne ñëpp xam nañ ne lii nga wax waxoo ko woon démb. Ñëpp xam nañ ne bu ñuy war ku dëggu dañ lay romb, bu ñuy wax kuy wax dëgg dañ lay romb. Loolu nañ ko moytandiku ci réew. War bon na de, war bon na de, waaye ci kilifa la gën a bone. Wax di ko weddi bon na de, waaye ci kilifa la yées. Woyof kàddu bon na lool, waaye ci ku jiite la gën a bon. Kon nañ sàmm valeur yi ci loolu lépp, ndax ci la bokk. Nañ gore. Loi bii nag dafa am ñu ne woon du am. Sama yaay ñoom nag dañ daan taasu naan ñii ne woon duna am, ñii ne woon dina am. Bi mu amee nu ñu def, ñii ne yuus, ñii ne yàq.
Jërëjëf Cheikh Bara, jërëjëf. Ñu woowaat beneen njaayeen, Ajaratu Soxna Fatima Zahra Ndiaye. Tàccu leen Ajaratu Soxna Fatima Zahra Ndiaye. Moom da Ousmane, président Ousmane Sonko da kaa boole woon ci liste député yi. Turam yegsiwul, Yàlla dogal ne duggagul, waaye am na taxawaayu parlementaire. Te xam naa ne tey bis bu duggoon assemblée ci ñuy njëkk këf.
Loi bi lay bokk daw daan koy déposé. Bisimilah, Ajaratu Fatima Zahra Ndiaye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Góor ñi nga xam ne yéen a bañ ci lu bon ci réew mi, Yàlla may leen jot ngeen daje fii. Histoire dina leen bind te Yàlla dina jël tiyaaba yi def ko ci seen misaanu xasanaat. Jërëjëfe Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, moom mi nga xam ne la mu diggee woon daf koo def, waaye ñu roog ci réew mi 12 at ñuy jooytu góor jigéen, ngeen di leen nëpp nëppal, di leen làq, kenn ñemewu leen a jàpp, kenn ñemewu leen a tëj, loi bi ñemewu leen koo xool, ñemewu leen cee wax. Tey góor Yàlla gi jóg ànd ak député yu baax yii, bind loi bi ba mu normal, mu njëkk koo dugal Assemblée nationale, def gor ca wax ja, teg sanction 5 ans ba 10 ans. Monde international bi yëpp di mer, di jooy, di yuuxu. Yéen ngeen toog ci télé bi di wax lu dul dëgg, di diaboliser ak di yàq. Xam ngeen ne amu leen jom. Su ngeen amoon jom kontaan. Dama leen bëgg a wax ne xam leen ne góor jigéen mooy ki gën a ñàkk doole. Dañ naan dañoo am doole, xaalis mooy doole, xaalis du doole. Ñàkk doole mooy Yàlla li mu la bindee moo ñaale la ko, nga ñàkk doole ba mënoo utiliser loolu, di utiliser lu naturel lu ci yow, kooku moo ñàkk doole. Kon xam leen ne mouvement des doomu daara patriote dafa kontaan parce que diine la toppee Seydina Ousmane, ngor la ko toppee, jom la ko toppee, ndax Seydina Ousmane a ko indi politique. Wax dëgg la, ragal Yàlla la, jaamu Yàlla la, baax la. Looloo tax saa yu diine jooyee ci Sénégal, mouvement des doomu daara patriote jóg takk ndigam, ànd ak Sénégalais yi, ñu xeex diine, xeexal l'islam ba ndam am Sénégal ci régime président Ousmane Sonko. Kon jërëjëfee mouvement des doomu daara patriote. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Ajaratu Fatima Zahra Ndiaye. Ñu woowaat beneen gaynde Modab, Imam Dramé. Ñoo ngi nuyu étudiants yi Pastef UCAD, ñëw nañ fi également. Ñoo ngi remercier mouvement yi ci parti bi yëpp, ànd nañoo ak ñun liggéey bi. Également ñu ngi nuyu mouvement yi nekk ci parti bi yëpp, ànd nañoo ak ñun. Buñ ci tuddee magi Pastef rek, à l'image du doyen Mayabe Mbaye, ñëwee na fi ci ñaari casquette, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Imam Dramé, bismillah, vous avez 3 minutes.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq ci koor gi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu. Di wax rek ni li kilifa yi wax doy na sëkk. Wolof nee na nag weddi gis bokku ci. Wolof loolu lay wax, weddi gis bokku ci. Wolof tamit wax na ni gor ca wax ja. Arab yi di wax ni alxurru maa xaala, gor ca wax ja. Ñun sujet bi mën nañ cee wax te dinañ ci nekk en l'aise, parce que man mii di wax membre Ànd Sàmm Jikko Yi ci laa bokkoon ci cellule communication. Koroog bi ma jëlee position ci Pastef, ci la sama moral yedd ma bàyyi Ànd Sàmm Jikko Yi, ñëw ànd ak le président Ousmane Sonko. Kon damay wax ni Ousmane Sonko tey, képp kuy doomu daara wala ngay doomu diine wala ngay incarner moral ak éthique, rusloowu la. Dafa baax nag ñu waxtaan, parce que bu ñu waxtaanee rek dinañ jubóo. Xam ngeen ni premier projet de loi bi nga xam ni moom Ousmane Sonko moo ko porteel boppam ginnaaw bi mu jëlee réew mi, mooy loi ngóor jigéen. Te Ousmane Sonko am na yeneeni loi yu ko gënoon a yoo xam ni moo ko ëppaloon njariñ pour moom, waaye pour dëggal kàddoom ak bañ a rusloo gor ñi mu àndaloon moo tax moom ci boppam moo porteel boppam loi bi. Loolu nag acte bu fort la boo xam ne ni histoire daf koy bindaat. Kon xalifa généraux yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, parce que ñi ci ëpp suñuy kilifa lañ, suñuy waajur lañ. Di nuyu Serigne Mountakha Mbacké hafizahullah wa ayyadahu wa nasara. Noonu laay nuyoo Serigne Babacar Sy Mansour, Cheikh Mahi Niass,